Aujourd'hui pour la finale.
Eh
Finale équipe bi Doudou Sané.
Fatick qui fait son entrée waay.
Finale. Région de Dakar.
Ndeysaan.
Ak région de Fatick ñoom ñoo final.
Ey Fatick a ngoog waay def si entrée.
Waa Fatick a ngi noonu. Ndeysaan. Waaw waaw.
Fatick a fiya a tokum.
Cumukaay yaa ngi noonu. Waa Fatick a sipa o jan.
Fatick a lupa o jan.
Ndeysaan, jëlal ma Sika Pay. Ñoom Bandi 40. Ñoom Fambuda.
Ndeysaan.
Ñoom Cheikh Sarr. Ñoom Akassa Koumouné. Ay Doudou Sané capitaine. Cey njom.
Cey njom a fadanga bo final Zal mba anda ye njom na felate.
A gana lay tel njom kaga taxu njom a leyel.
Eh final saxu njom waay.
Mais a cokale briquet daal moom.
Ey njom ne retanga bo final a refa ka andoona yee a naaga ɗomata lool. Ndeysaan, a naaga ɗoma na amateur waaye a naaga ɗoma na mbir ne. Sika Pay fe tamit meno jega o ɗayo maak na njom final. He Fatick a fiya a tok waay. Fatick avec ses éléments. Ndeysaan. Waaw waaw, Sika Pay ndeysaan.
Kan la def ko sélectionné.
Defa ngoog ndeysaan.
Defe.
Élement Fatick ya ngoog waay. Ndeysaan, Kasaba fiya entrée. Cey Kasaba ngoog. Waaw waaw, ndeysaan.
Waaye Cheikh a ngi noonu, le phénomène.
Cey Cheikhou Djina.
Voici le phénomène.
Le petit Cheikh a ngoog.
Waaye moo gën a yéeme ci gars yi.
Ndeysaan, le petit.
100 kilos.
Samo baa ngi noonu ndeysaan.
Le chameau de Bassoul.
Eh, le bandit est là. Le bandit est là. Le bandit est là.
Bandi 40 a ngi noonu.
Eh, le bandit est là. Eh. Ndeysaan, Doudou ngi nii. Waaw waaw, ndeysaan. Doudou qui fait ses entrées ndeysaan. Hey Sané Sané ne sipa o jan. E Abdou ngoog waay.
Chauffeur plus Sika Pay. Yaa wóor.
Ndeysaan.
Grand Moussa Ndongo.
Eh Grand Moussa ngoog.
Ndeysaan.
Eh.
Waa Fay dañoo ñëw ak doole.
Ndeysaan. Doudou ngoog waay.
Doudou Sané dañ ko boot.
Waay.
Doudou Sané ngi noonu ndeysaan.
Cey le jeune Doudou.
Doudou Sané qui fait son entrée.
Yóbbu sama batterie encore.
Doudou Sané moo nekk noonu ndeysaan, mu ngay dox di ñëw. 20 ak nangam yi du yomb de. Maa la ko wax, tàllal na loxo ya de, tàllal na ko de.